Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Daral gi léegi nii xar yi de, wax dëgg Yàlla, comme ni ngeen ko gisee nii rek, waaye nee nañ ni mu daan toll daal tollul nii. Mais nag xar yi nga xamante ni daal ñooy xar yu baax yi moom seer nañ trop, yombuñu de. Waaw, xar yu suur yi daal yombuñu. Mais boo xoolee daral gi en général daanaka yi ci ëpp mooy ay xar yi, xar yooyu ñuy wax xari coggal daal moo fi ëpp. Waaye boo duggee fii ci mbaar yi daal, xar yi suur yi fi lañ nekk, waaye nag yombuñu daal ndax xont bee seer trop trop trop.
Xar yi mënut a yomb ndax magasin boo taxaw ñoo ngi lay jaayee saako ripaas 3000, 4000, 3000, 4000 doo ko jëndee ñëw ci daral di ko jaayee lu yomb. Il faut que da nga koy jaayee loo xam ne il faut que la nga jënde woon day ñëw, waaye jënde lu seer jaayee lu yomb mënut a nekk. Xar yi bu doon magasin yi ñoo yombal dund bi, xar yi day yomb, waaye magasin yi ñoo yombal dund bi xar yi, kon xar yi duñ mën a yomb.
Waaw, ñi yar xar yi li ñuy jëndee ripaas ak yooyu moo seer, te xam nga ñoom tamit ci yooyu la ñuy tenir en compte pour jaay xar yi aussi, waaw.
Ma xar yi moom, xar yi wàccagul nañ de. Oui, xaw na bëri ci daral gi, mais client moom moo amagul, waaw. Mais nag xar yi, comme niñ ko waxee noonu, niñ ko jàppee ne dina yomb, moom du yomb, waaw, parce que xont bi ren dafa cher trop, waaw. Xar bu suur moom ren moom mënul yomb.
Yéene nañoo jënd it, xaalis amul moom, xaalis maa ngi Sénégal. Client waaw, ñu ngi ñëw moom, ñu ngi ñëw. Waaw, ñu ngi ñëw nag, waaye nag waxaale daal moo ëpp njënd mi moom, ndax nit ñi moom bëgg nañ, waaye xaalis moom moo bëriwul. Waaw, am na yéene jënd, waaye xaalis bëriwul. Ñu ngi wër nag moom di waxaale, ñu ngi ñëw ndànk-ndànk. Yàlla mën naa dogal fii suba ginnaaw suba moom, Yàlla mën naa dogal xiiwal dana am. Waaw, xiiwal dana am. Xar ah bu demee nam demee de, yaakaar naa dina nam daan demee daal, bu ne demee yaakaar naa dina manqué moom, ndax lan daan gis moom gisuñu ko moom. Nam nan daan gisee xar gisi woon ne xar moom manqué moom, yaakaar nañ ko moom, xaw ma nag lu Yàlla lay def. Waaw, di Yàlla lay def, waaw. Xar yi ñëw, ah ginnaaw nañ dañ daan jógee bitim réew di ñëw te xar yi ñëwuñ, li koy manqué loolu ci la bokk moom. Waaw, loolu ci la bokk, ndax xar yi ginnaaw daan jógee Mali, jógee Mauritanie te xar yi ñëwuñu, loolu moo ko manqué daal, moom moo ko manqué. Xanaa ku mën a am xar daal na nga jënd xar rek, seet fa nga sa doole toll nga jënd fa rek. Boo amee xaram 50 000 jënd xaram 50 000, boo amee 100 jëndal, waaye boo yoree 50 000 xool xaram 100 000 coono day am. Kenn ku Yàlla bu xoolee fa dooleem toll mu jënd fa, problème du am. Li problème bi daal, yor 100 000 bëgg xaram 30 000 moom problème day am. Waaw, loolu daal mooy affaire moom.
Li ci doole ko it ñàkk dundu jur, dundu jur daa seer, saako ngooñ 1000, kilo ripaas 400 francs, te ñu ko daan jëndee 30 ak 35, kooku jur gi mënuñoo ñàkk a seer. Te lu ci dolli ko it dañ doon wax Mali day ñëw, Mauritanie di ñëw. Man de gisaguma ku ne gis naa xar mu jóge Mali wala gis naa xar mu jóge Mauritanie, man gisaguma ko.
Peut-être nag nit ñi xam na ñaari at yi xar yi dañoo demoon ba si dernier moment bi ñu wàññeeku. Peut-être xëy na nit ñi dañuy tenter la même chose, bëgg a bàyyi ba peut-être fii ak suba ginnaaw suba, xëy na yaakaar ne xëy na dina def ni mu defoon ñaari at yële, mais daal yaakaaruma ne dina loolu dina amaat daal.
Xar nag bëriwul ren. Képp koy toog naan Mali ngi ubbi, Mali dugal na, da ngay yàq sa yëf rek. Du na kenn nag jëndal, du na kenn jaayal, dañuy toog ne si daral gi, lu ñëw ñu gisandoo ko, waaye du na kenn lenn.
Non, am na ci ñoo xam ne nag dañoo amul dencukaay. Oui, ñu ngi xaar fii ak demain wala après demain pour ñëw jënd si, waaw. Ñàkk kii daal moom, ñàkk dencukaay moom it joué na ci affaire yi.
Clients yi ñëwaguñ moom comme niñ daan ñëwee nii moom si dernier jour yi quoi, waaw. Mais xar nag moom wax dëgg Yàlla mënu maa wax ne dina manqué nag, ndax ay xar a ngi fi yoo xam ne kenn jaayagu ko wax dëgg Yàlla, waaw. Mais tamit dina yomb moom tamit mënee su ko wax, ndax xar yi ma fi gis daal yombuñu daal, waaw.
Non, par rapport ak niñ daan demee, parce que fii fépp daraan fees, te tey mën nga jaar ak oto fii nii doo kii. Ay xar yi moom bëreegul moom, wax dëgg Yàlla bëreegul, mais li fi jot a nekk tamit yombul, oui. Non, clients yi nag bëreeguñ, parce que fii booy xool jaaykat yi rek ñoo fi nekk, te fii daraan fees dell ak xar, fees dell ak client, te ren moom gis nga ko.
Ñu ngi ñëw bu baax a baax a baax, ñu ngi, waaye njënd mi de moom demeegul noonu de moom, ndax jur gi li suur seer na, li suurut wax dëgg kuy ñàkk sa xaalis moom boo sañoon da nga koy def ci lu baax. Waaw, loolu bokk na ci li nga xam ne bi moom ñoo ngi koy jànkuwante la moom.
Waaw, xam naa daal xar moom yombul. Li tax yomb xar ci tabaski fii ci Sénégal mooy nit ñi amoon possibilité di sàmmal seen i boobu ay xar. Donc loolu daal li nga xamante ni moo tax nit ñi mënuñu ko mooy njëlum xar yi. Xar moo yeew ñu sàcc ko, xar moo yeew ñu sàcc ko. Autorités yi daal bu ñu dimbalewu nit ñi ci sécurité sàcc mi ci réew mi moom jàmm dina am. Kon Sénégal yàpp dina yomb, xar dina yomb tabaski.
Sàcc yi daal bu kenn du amutoon.
Kon nii jur gi manqué ci Sénégal du am. Yaar waral na ko. Soo jëndee jox jigéen, du sam xel du dal. Kii xoole guddi gi ak kii nelaw bëccëg bo duñ bokk. Nga yor sam xar jënd ko, doo nelaw, wala nga bàyyi ko jigéen ñuy ñëw jël si ko, yokk na ci seer gi.
Man mii di wax ak yow, dëkk ba ma dëkk nee, dëkk ba ma dëkk tey di Bustaan Mbàkke, maa ngi béyee, munoo faa yorum xar. Yor Tuuba am xar ko gën a yomb. Xar moo fa yar ñu yeewi ko yóbbu. Fi mu toll nii baykat bu toog ba heure bi xam nga ne yeewutum xar ci këram wala jëndim xar, fu muy jëlee lu mu jëndeem xar, xam nga mett na.
Li ko mën a saafara daal moom mooy yaar yii moom. Suñ doon bàyyee jur gi ñi ko yor daal moom ñuy yafal di jaay, da googu saafara dana mën a nekk. Su fekkoon ne lu waay sàmm boo yeewee su jur fi béréb ba bët set, soo dikkee soo jógee fekk ko fa, mën naa saafara ci ko wet. Waaye yeew mu yàqale say nelaw wala ñu lor la ba ko yóbbu, loolu moom bokk na ci li nga xam ne moo ko gën a jafeel moom. Ku sàcc ñu rey, ku rey nit ñu rey la, ku sàcc ñu dagg sa loxo, loolu moom nguur gi waxu ko, ci alxuraan la ne. Nguur ci alxuraan la ne. Kon loolu buñ ko doxaloon kon dana mën a saafara ci googu wet. Waaw, loolu mën naa ne ndax ci alxuraan la ne. Ku sàcc ñu dagg sa loxo, ku rey nit ñu rey la, boo jamee nit ñu natt la nga xam ne bi moom nga jam, ñu natt ko jam la ko. Kon loolu bu fekkoon ne ku ko def boo geesoo sa morom ñu def ko, kon loolu mën naa saafaru.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek mën a abonné. Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.